Bari xam nañ li may wax, ñi ngi fii di ma déglu, kenn takku leen, kenn takku leen. Ñu ci bëri da ngay gis benn Bastoun di toj, wala benn Fallou di toj, wala benn Njaay Loo di toj. Xoolal, ñu topp ko, ñoo koy jox paas bu tëggee ba pare, ñëw ci appartement ba, ñoo koy jox lum naan, jox ko lum lekk. Bu guddee ñu xàllal ko, bëccëg gi tamit ñu xàllal ko. Bu booy nelawee ba seen taat tàng, woo la: "Chéri, maay booy, foo nekk?" "Maa ngi gàlle." "Waa, génnal bokk nii." Dóor lay dóor lay maa jéeri, dóora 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 dóor ba nga sonn. Te yow am na ku la bëgg di la financer, di topp ci yow. Ka lay financer ku baax kooku nekk gor, loo jëlee ci moom jox ko wëndëng mbee. Ne la fi ñuq ni yàq bu tegee dem seeti sa morom te doo sañ a wax. Te nii may wax nii lay demee de. Xale yu jigéen ñoo ma gën a xam li may wax. Lii may wax nii lay demee. Billahi, da ngay gis waaju baax topp leen, commerçant wala maçon wala dara, ñu koy teg ci kër ga di ko fa bàyyi. Bu ñëwee ñu ne sama dof bi, dem topp benn artiste. Parce que lan? Artiste bee siiw, artiste bee am buzz, nga topp buzz bi. Te ñoom seen bopp rek ay fuusaanan, duñ ay góor Yàlla. Du ngeen xàmmee góor nag, góor Yàlla dëgg-dëgg du ngeen ko xàmmee. Xam ku am jom, xam góor gu am fit. Mais tapet yi yong non yet ñii duñu dara, duñu tus. Billahi duñu dara. Mais xoolal Maya, da ngeen a déggate Maya. Xoolal xale bu jigéen bi, xool ko ni mu jongomaa. Kii dafa jongoma yàqu. Ndaxte loo muy am fulla bi ko Mario may naree fat, dane ko fi ñukk neex bu tege. Déggoo leen ndaxte loo ñaata million de vues lay am? Ma ngay gën a avancé, di gën a dem, ñu koy dégg fu ne, te day gën a avancé parce que xam na ne booy yi ay booy showbiz nan, ay nitu showbiz nan. Xool leen mariage yi may sa biige maar golden boy bi dafa yor jabaram, mais jabaram da ngeen gis ci yenn melokaan yi, dafa am fulla, am fayda, soxna patak organisé la boole, yor këram di ko gérer, yor jëkkër ju am fulla, am fayda di liggéey. Jëkkër day am fulla, am fayda di liggéey. Papa Diouf a ngi nii, ah, mais xool leen ko ak Bébé Bass, toog këram di sëy la def, jëkkëram di liggéey di indi, yalwaanul, duggul ci lu mu war a dëggu. Mais ngeen bëgg a topp booy yi, dërëm yoruñu ko dara lu dul succès, te seen succès Sénégal la yam. Yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen ci xale yi jigéen yi, yeewu leen, surtout xale yi ndaw a ndaw yi, yeewu leen. Dañuy yàq seen avenir rek. Bas Fatou Ndiaye moom bu ma laajoon du dugg ci Bass Thioung de. Fatou Ndiaye, su ma laajoon, billahi du dugg ci Bass Thioung. Daf ma waroon a laaj ba pare, mais su ma laajoon, non, du dugg ci booy boobu. Du ñu yor jabar, jabar leen ñu yor. Booy yooyu jabar moo leen yor. Amuñu lu ñuy perte ñoom, amuñu lu ñuy perte. Fatou Ndiaye dafa fay moom, dafa mel ni safara ak ndox, te ñoom bu ñuy dugg ci sëy duñ ko seet. Yeewu leen xale yu jigéen yi, góor day am jom. Da ngeen wut góor Yàlla, donte baykat la baax na, donte mécanicien la baax na, na doon góor Yàlla, donte courtier la sax baax na. Courtier bu am jom di liggéey kay baax na. Farba Ngom a ngi nii, courtier la woon di courtier kay baax na. Artistes yi takk jaaro, seen casquette, li ñuy sol ci suuf ba ci kaw jënduñ ci dara, jënduñ ci dara. Saa bu ñu xëyee seen téléphone na ni yor, xamee grand bi naka mu ma jaar boutique ba defal la benn pip, jeex na, lijjanti fa benn ans nangam, wala ñu xëy fajar gi dem Colobane, maanaam wekki 6 heures du matin yi dem Colobane de. Booy góor ñi nii fajar 6 heures du matin nii dem Colobane, ci bal yu njëkk yéen njëkk a dajji. Bu ñuy dem benn tentaw lu ñuy yóbbu, wut ci chemise, pantalon, ay kawas, ñëw taxaw. Buñ paree jaar Petersen, wut fa jaaro, wut fa seen takku. Booy artistes yi buñ ñëwee cam langal di leen xaw a rey, nga naan sama waa ji Dafa mën a solo, dafa mën a lii. Loolu mooy góor. Góor du loolu. Góor dëgg, góor Yàlla dëgg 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 dëgg. Sëñ Cheikh Al Maktoum wax na ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Góor dëgg dafa war a tilim, war a xeeñ. Bu ñëwee fekk jongomaam ca kër ga, jongoma ji set wicc, silwise, bu ñëwee mu sang ko ba mu set, tegal ko ndox mu tàng, tegal ko reer, mu reer bu suur, ne ko nu jaay. Looluy góor. Jigéen daay mooy toppatoo góor, mais pas góor goo xamante ne ni yow. Ah non, mais c'est man, mais réew mi neexut a waxee. Du ngeen leen ba jëkkëru showbiz yi. Xoolal délégué Amar bu Waly Balaa ko Seck mariage may sa bigé maar délégué Golden Boy bi la ko gis ba takk ko, parce que lan ma nga ca Golden Boy bi. Délégué nga Amérique, délégué daa liggéey te jul xuttu xataam gi di ma nga Amérique tëdd, ndaw si di financé rek, duñu dara. Baleen nii ngir Yàlla ak yonent bi, baleen nii. Xam ngeen ne bébé Binta mi am na lu ko metti, jëkkëram ji ñuy taf guddeeg bëccëg, am na lu ko metti. Non, xam naa li ma la wax, artistes yi ñi ci am jom ñoo bëriwul, am ñu ci am jom moo bariwul, rawatina tiktokeur yi. TikTok du liggéey di, TikTok du liggéey di. Xam ngeen ne bébé Binta bu toogee naan waa Fallou Thiam influenceur, Fallou Thiam fan la nekkee influenceur? Du influenceur, créateur de contenu la. Moom day jaawale influenceur ak créateur de contenu. Créateur de contenu la, mais Fallou Thiam kay du influenceur. Fallou influencé wul li. Fallou dafa mën a sax communiquer, mënul communiquer di influencé wul dara di créateur de contenu la rek. Booy di ko aimé, di ko tapoteel, loolu kese la, loolu rek nga ko nobee. Te booy bi amul jom, fuusaa la. Fallou fuusaa la. Te ñoo fi gën a naqaree waxal nga xale yi, parce que ñoom liñ bëgg rek nañ xam, te duñ déglu seen yaay. Bala ngeen dugg ci sëy bi, seen yaay yi, seen papa yi wax nañ ba sonn, baleen nii nga ne du ngeen ba tere tere, bàyyil mu gis. Fallou de amul benn njëriñ. Bébé Binta Njaay loo mi mayaa amul lu ko benn njëriñ. Mayaay financé te mayaa yorut dara tus. Bastuun Faatu Njaay financé dara tus tus, dara amulu ko benn njëriñ, dara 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 dara. Te Faatu Njaay papam Hizbut Tarqiyyah la nekk, muy Moustapha Njaay. Paa boobu bu ngeen ko tàppee ci net bi di ngeen ko gis, paa bu siiw la de, Moustapha Ndiaye. Faatu Njaay baayam Hizbut Tarqiyyah la, moo doon moo yoroon kuréel gu mag gi doon ko daaj daaj yu njëkk yi ngeen daan dégg. Papaay Faatu Njaay ak maam Bousso mii moo ko doon daaj, muy Moustapha Ndiaye. Man ca daara ja laa nekkoon, maa ko xam. Dem leen ngeen tàppe ci TikTok bi di ngeen ko gis. Xaaral moon leen ko, xaaral, voilà, nii moo gën a gaaw sax. Xaaral moon leen papaay Faatu Njaay, defal ndànk rek, xaaral, xaaral moon leen papaay Faatu Njaay. Da ngeen naan déedéet, non, xaaral ma dem Google sax indi leen. Non, xaaral ma indi leen ko fi ba pare, indi doog leen ko indil Google, indi leen jaam njàngam. Xaaral, xaaral rek, defal ndànk. Kii mooy papay Fatou Ndiaye. Kii mooy papay Fatou Ndiaye, Moustapha Ndiaye mii. Xoolal, kii moo yoroon kuréelu Hizbut Tarqiyyah gu njëkk ga 1988, jamonoy Serigne Abdou Lahad Mbacké, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Moo yoroon kuréel gi doon daaj di daaj ba jamono ba Sëñ Saliou Mbacké jàngal ay sëñ Mourtala Mbacké, ñoo ñëpp moo yoroon kuréel gi, mën a jàng di daaj. Mais dafa am benn jour mu doon daaj, njàng mi kawe, parce que moom njàngam day kawe, day samp ca kaw, ndax is bu seen pas-pas baat bi kale ci jamono jooju, baat bi yàqu, mënatul dem. Ñu jël kuréel gi jox ko Lamine sama jëwrin, jox ko ko muy jiite kuréel gi. Kii mooy bàyyi Fatou Ndiaye di bàyyi Maam Bousso. Kon xam nga ku baax la kii, xam nga ku baax la.
Tey jii xam ngeen leer na kii bu sañoon du jël doomam di ko may ay tëggkat ak fecckat, ay mbandkat, donte nag le coup est déjà parti. Kii mooy bàyyi Fatou Ndiaye, Moustapha Ndiaye nii, Isbu Tarxiya, Isbu Tarxiya, jàngkatu xasida bu mag a mag a mag a mag la. Man kay mara di peuple maa ne samay wax moom jallu muus la, kenn du ko dindi. Dem leen ngeen vérifier, dem leen ngeen. Ba léegi nii mu ngi Isbu Tarxiya, ma nga ca kur, nekkatul ci kuréel gi, mais ba léegi day jàng, maanaam dina jàng nii, yor na yeneen affaire. Non, ma nga ci kuréel gi ba léegi sax, astafurlah, ma nga ci kuréel gi, kuréel Isbu Tarxiya Daaru Xuddoos bi Matar Jën di jiite, ma nga ca kuréel ga ba léegi nii, mais daajatul. Nii lay toog, moom mooy toog nii, daajkat bi toog nii, mu toog faas, parce que kuréel gi dañuy soxla ay mag mag yu am expérience. Kii Bass Thioung dem sëyal, du ngeen yeewu tuuti. Dégg nga kii nan ma bàyyil fen, dégg nga kii nee na la moom la, man du ma fen, dinaa toog fii 2500 personnes di ma seetaan may fen. Man dama ñàkkee crédibilité noonu. Mara di peuple ngeen waxale. Man ma téye man information bu wow comme laay teg ci taal bala ma bokk ak influenceur tiktokeur yi génn nii di wax wax yoo xam ne xamuñu ko. Man may génne preuve, tuddal la tur, teg photo, doom jàng may seetaan, na génne baayam. Doom jàng may seetaan, kii mooy baayam, mooy central Hizbut Tarqiyyah. Merci beaucoup Daaru Xuddoos, xam nan ko. Man ma nekkoon ca daara ja, nekkoon Isbu, damaa al ko rek. Man kay lu ma leen wax du deñ. Kii mooy baayam, du ma waxantu. Man maa mag loolu. Mi ngi mel ni doomu Mame Matar Gueye Jamra bi rek, dañuy yor ay baay yu baax, mais yaa ma gën a xam. Waaw, Mame Matar sax moom la Yàlla xam doy na moom. Xëy na tooñ gi muy tooñ Ousmane Sonko, loolu ko daal moom nattu ko daal. Waaw, man démb laay doog a gëmaat ne Ousmane Sonko ndeke ku ko song daanu. Ñi doon saaga Ousmane Sonko ñëpp dem na niiraani benn ci Abdou Nguer. Abdou Nguer a ngi nii, kenn déggatu ko. Moo tax barki démb bi ma gisee Macky Sall war a ñëw Sénégal, dama ne Abdou Nguer, Abdou Nguer yaa ñàkk sens. Abdou Nguer daa mel ni amoo liggéeyu ndey, parce que normalement Abdou Nguer tey yaa waroon a teertu Macky Sall. Macky Sall nga nekk ca kaso ba mu la nga génn ñëw Maroc, mu daggal la billet, invité la këram, nga lekk ceebu Marième Faye Sall, Amadou Sall may la xaalis. Te boobu Macky Sall ñi ngi jàpp les 12e gaynde supporters yi fii ci Maroc. Macky Sall tegu fa tànk, Marème Faye Sall tegu fa tànk, Amadou Sall tegu fa tànk. Sénégalais yaa ngi fii ci marché yi sonn bay bëgg a dee, di am problème. Macky Sall yóbbante wut, yónneewul. Yow Abdou Nguer ngay saaga Ousmane Sonko matin, midi, soir, ban na la terroriste jàpp yóbbu ci kaso bi. Macky Sall di la seet si, nga génn mu invité la, nga yàkkamti ba dugg ci loo xamut, topp ay duulkatu ndaanaan, ay Madiambal Diagne ak ay Doro Gueye, ay Abdoulaye Daouda Diallo, ñooñu nga xamante ne paa yooyu dañoo perte, ñu lay ngemb nga ak xaalis ba nga dugg ci loo xamante di saaga Marème Faye Sall, nga perte. Léegi Macky Sall mook Jomaay comme mburoog lem. Léegi Abdou Nguer fooy far ak foo jëmati? Ousmane Sonko patriote moom dañoo am fulla moom. Ousmane Sonko bu la xasee ba bana la, loolu moom ñëpp xam nañ ko ci pro. Ousmane bu la xasee ba, bu xasee génn say 18 moom jeex na, génn say 18. Fii taxaw ne sol sama drap ju weex, dugg ci bërigo tiir, génn leen weex la. Man mën naa ko, yow doo sëñ Bada man bokkuñu. Ngay dem ñu lay saraxe, fay nan la. Damaa jàpp ne ak Ousmane Sonko moo la dal, moo dal Mame Matar Gueye Jamra mi, ndax Mame Matar Gueye Jamra moo taxaw fii ci Tabaski bi ne après Tabaski dina am politicien bu ñu jàpp. Ousmane Sonko la doon waxal. Yow ñu génn tamxarit, ñu ne taraw li sa doom, te sa doom yi mu boole dafa bëri. Cénébre femme bëgg femme, acte contre nature. Sa doom moom lépp la tawaame ba pare, sa doom xale la, te sa mag Latif Coulibaly Moo criminalisé yàmbaa ji. Boo demee ca kaso ba, boo yaa ngi ko fees dell, ñu ngi leen téye 6 ans, 5 ans, 10 ans, kenn àttewu leen. Moo tax maa ngi dégg ministre bi Moussa Sarr ne affaire yi léegi da koy wàññi, mandat dépôt yi da koy wàññi. Xaw ma day waxam déet, mais bis bu ko defee dina am way boo xam ne du fay mukk. Dégg naa sax mu ne léegi saaga ndey du nekkati crime. Loolu moom boo ko defee, Moussa Sarr moom ma campagne la, ndax damay ñibbisi. Dégg naa mu ne saaga ndey dootul crime de. Loolu de bis boo ko defee non, dama lay campagnal, parce que moom loolu mooy sëñ Bada kon day dugg ko génn. Waaw, parce que kon plainte yi su boobaa ay plainte une semaine lay doon. Donc loolu moom garaawul, mën naa ko tëdd une semaine, 15 jours. Non, mën naa ko tëdd génnaat romb leen. Dama ñàkk jom, man uma problème boobu. Une semaine moom mettiwul. Waaw, dégg naa ko. Ah, saaga ndey moom dootul crime. Waaw, dootul crime. Loolu nag boo ko defee, wax dëgg Yàlla, di nga am way boo xam ne dootu fay mukk, parce que nag liberté d'expression, liberté de parler dafa war a am ci réew. War nañ mën a taxaw saaga ndey président de la République Diomaye ak boppam boobu te du mujj fenn. Article 82 ñu teggi ndeyam, loolu mooy dëgg. Mais di tëj say doomu réew, man saaga ndey ñu tëj ma 2 ans. Racky Aïdara jabaru Doro taxaw di laaj 3 millions, nee na samay avocat ñu jox ko 3 millions dédommage. Moom na no alamaan. Ma ne ko hee, doo jot 3 millions ay bor, du ma remboursé. Te ngeen ma xamee remboursé bu may jël 3 millions, yow di la ko fay, yow Racky Aïdara yow. Mu naan waaw, parce que dafa jël ñaari avocat, affaire beeg yooyu, fay na leen ku ne nangam ak kërëb kërëb. Racky doo laal li ma jot a tëdd, ñu jaay ma ko doole. Ministre de la justice Moussa Sarr, bu dee yaa ngi may dégg, dan ma jaay doole de. Te loolu président tribunal bi moo ma doon àtte. Juge bi ma yoroon, juge d'instruction, mi ngi tudd Jean Paul Diop. Defaluma confrontation te mënoon na ma defal confrontation, mais man defaluma confrontation parce que man dañ ma jiiñ lin ma wax lii, dama ko nangu, lii nanguwul ma ko. Mënoon na ma defal confrontation man ak xale bu jigéen mi toog, mais defu ko, dan ma jaay doole. Loolu moom bis boo ko defee moom réew mi. Mais Mame Matar Gueye Jamra moom àqu pro moo la dal. Gàcce national fi mu toll nii la Mame Matar Gueye Jamra am. Ba pare nag maa ngi ko dégg mu naan waaw, noo xëy na pièce la pièce. Yow sa doom ji nga xamante ni nii kii Fatou Bintou mii ba ma ko dalee dégg ci yi du tey. Kii nga xam ne dafa mokkal, yow kii caga ju màgget ji sax Fatou Bintou mën na leen a jàngal. Nga naan ma la Fatou Bintou day suus, Fatou Bintou day volé, day tux yàmba, Fatou Bintou day fóon, Fatou Bintou lu ne lay def, bàyyiwul dara. Moom dafa tawaame yépp lay def. Fatou Bintou bàyyiwul dara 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 dara. Doom ji dama xamul nag Mame Matar Gueye xaalisu góor jigéen yi muy lekk moo ko dal tamit wala lan la. Di ngeen bàyyi Ousmane Sonko de. Ousmane moom di ngeen ko bàyyi, billahi di ngeen ko bàyyi. Mi ngi noonu de, yéen rek la de, man sama yoon nekku ci. Man moom faruma fenn, wax naa leen ko fii bi Macky Sall di ñëw ci réew mi, ñëw ba dem, gars yi naan Macky, man leen bu leen wax dara Macky, parce que Macky ci yoonam la nekk, Macky Sall ci voie am la nekk. Bu nu amee ku ñuy wax dara, nan wax ak Jomaay borom boppu oval bii, moom lañ dénk réew mi, moom lañ voteel. Mais Macky Sall lu ko waay wax tooñ ko. Macky moom ci yoonam la nekk, nekkoon na ci réew mi, ñu teg ko fi, dem ba Sénégalais yi bëggatuñ ko, daaneel ko, mu dem négocier na ba duggaat ci réew mi, ba génnaat ci réew mi ak jàmm ak salaam, ñu teertu ko teertu ba am doole. Macky ci boppam la nekk, lu ko waay wax tooñ ko. Li nu ki nu war a wax kay mooy kii nga xamante ne nii ban koy votel, daaneel Macky Sall moo taxoon ñu votel ko, teg ko fi, woote rupture. Moom mu dem négocier waat ak Macky Sall, indiwaat ko ci réew mi. Kon ku am looy wax, waxal ak Jomaay, mais bul wax dara Macky. Macky yoonam nekku ci. Képp kum doonoon noonu ngay def. Macky moom intérêt lay xool, ma nga ci intérêt di ko doxal. Loolu mooy dëgg. Waaw, non, ma nga ci intérêt. Macky ci intérêt la nekk. Kuy wax, waxal ak borom bopp bu ovale bii nga xam te ne ma nga jël ay rakkam teg leen ca palais, yaatal palais ba. Man ba mu njëkk ba Jomaay njëkkee ñëw jóge kaso Cap Manuel, ñu fal ko indi ko palais. Jomaay gis kaso ba nam mel, nam xatee ak nam feesee, parce que Jomaay chambre 20 la nekkoon biir Cap Manuel. Chambre ba mu nekkoon amoon na presque ay 20 personnes. Chambre bi Jomaay nekkoon amoon na lu tolloog 20 personnes. Donc Jomaay lal bu ndaw la yoroon. Bu bëggaan a féexlu ci Ousmane Sonko lay dem naan fa ataaye, zembre, woote téléphone normal, kenn du ko déranger. Ba ngoon jot ñu wóor ko garde bi, garde bi yóbbu ko. Pour man Jomaay bu ñëwee day njëkk a yaatal kaso yi, wala mu defar kaso yi baax, Wala mu yokk kaso yi, étage ko wala terrasse ko. Diomaye deful lool de. Diomaye palais bi la dem yokk. Ngir lan? Pour ay jabaram ak ay doomam. Moom déjà moom ñëw na, mi ngi calculer kon moom ne demagut. Kon jabar ji war na faa jur, aaw bi war a jur, ñaar bi war a jur, ñu woo bongo maan yi, ñuy ngénte, di taasu, di zembre. Duñ ko nangu. Diomaye palais bi mu yokk rek tooñ nañu déjà. Palais bi 1960 ba léegi nii la mës a mel. Abdou Senghor jaar na fi, nii la mës a mel. Abdou Diouf jaar na fi, nii la mës a mel, benn jabar, deux enfants. Abdoulaye Wade jaar na fi, benn jabar, deux enfants. Macky Sall sax mii jaar na fi, benn jabar, trois enfants, xawma quatre enfants. Yow nga ñëw ne non, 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 da ngay fas yéene jur comme muus. Ñun duñ ko nangu. Diomaye nee na day fas yéene jur comme muus. Fi mu toll leer na ma ne chaque année mu ngénte. Dégg naa aaw bi daa ëmb fi mu toll nii. Aaw bi fi mu toll nii ëmb na. Maanaam Diomaye moom sedd bi lay bañ. Sedd bi buy ñëw fi mu toll nii yaram bee tàng moom, xaw ma deret ji, xaw ma ban deret la yor moom. Moom fi mu toll nii moom dégg naa ne moom léegi moom dana ngéntewaat. Aaw bi ëmb na, mi ngi en état de grossesse, léegi mu wasin. Lii ba kañ nag? Lii moo taxoon ñu teg la ci palais bi pour ngay jur. Ñun ñëpp ay di, ñun ñëpp am na ndox di, mais nga bëgg a nekk ci palais bi di jur mel ni muus. Lii mooy Sénégal, lii mooy avancer réew mi. Nan waxante dëgg, nan waxante dëgg. Man de du ma wax dara Macky Sall, awma lu may wax ak moom. Macky moom ci yoonam la nekk. Bu ñuy wax daal nan wax ak Diomaye mii. Yéen a fi taxawoon wax ne Ousmane Sonko moo tëj Lat Diop, mooy tëj gars yi. Ma ne leen Ousmane Sonko tëjul kenn. Lat Diop a ngi ne ñu tàkkal bracelet, nañ ko bàyyi. Ousmane Sonko yoratul dara de. Kon mooy tëje du Diomaye. Diomaye mooy tëje. Te fi mu toll nii Sénégalais yi nag dof nañ dof goo xamante ne nii, naafeq naafeq goo xamante ni hypocrite ñi ci gën a bëri mooy fi mu toll nii buñ dawalee ay fan, FMI dugg ci réew mi, commencé leen jox xaalis. Diomaye commencé leen jox 25 000, maire yi mu jox ceeb, diwlin, wàcc yi. Boo moytul 2029 ñu ne xool nan ko fal te arrangé wuñu. Ba mu fi toogee ba léegi dara, kaso yaa ngi gën a fees, dëkk baa ngi gën a dëgër, coow laa ngi gën a bëri. Xale yu jigéen yi amatuñ jëkkër parce que ay fuusaar rek ñoo fi nekk. Ñii ay borom ñaari tur nan, ñii dañoo am jàngoro bi, ñii kalaasu fàllu gi, kalaasu njaay loo gi. Xale yu jigéen yi am fulla am fayda bëgguñ ci ñooñu. Kenn sëy sëy amatul ci réew mi, dara doxatul, dara, rien, rien, rien doxatul dara. Lii ba kañ? Ah, lii ba kañ? Noo dama leen laaj. Mais sénégalais ay dof nañ de, ay dof nañu nag te dañoo gaaw a fàtte nag. Man maay wax ak yéen, ay dof ngeen te da ngeen a gaaw a fàtte. Yeewu leen, yeewu leen. Maradi boobu li may wax ni xam naa ko de, man peuple bi laa àndal, mais lii du jàmm réew mi. Te fii may wax ak yow, Diomaye, gars yi ñoo nekk ci ginnaawam, fal nañ ko président CEDEAO. Diomaye lan la liggéey ci Sénégal ban war ko fal président CEDEAO, maanaam mu jiite Afrique de l'Ouest? Pour lan? Dañuy xeex ak Ousmane Sonko, defanteeg moom. Léegi lan moo leen naqari ci Ousmane Sonko? Lu ñuy ragal ci Ousmane Sonko bay tàncanteeg moom? Luy problème bi moo ma jaaxal. Te gis nga Ousmane Sonko kenn déggatu ko, dem na Finlande. Mame Matar Gueye mi ngi ci guddi gu bët seetagut, parce que Mame Matar enquête bi dëgg-dëgg bu xóotee nii dina doy waar de, parce que enquête bi ci leen gisee animateur bi, doomu Mame Matar Gueye Jamra bi, animateur bi moo ko doon may far. Xam nga ñoom noonu la, xam nga boroom ñaari tur yi ak kalaasu Maam Ndiaye Savon gi ñooy ànd, ñooy mayantey far seeni biir. Kii moo lay may yu góor, kii moo koy may yu jigéen. Ci la dossier bi tijjee ko. Kon fi mu toll moom Matar Gueye moom talatul wax ci dossier moom. Attaqué yi moom day jeex moom, parce que mi ngi ci guddi gu bët setegut. Te doomu Mame Matar Gueye bi Fatou Bintou yaay jee ko yàq, parce que Mame Matar Gueye amul baat biir këram. Maay wax ak yéen man Mara di peuple.
Amul baat biir këram. Jabar ji tubaab bu ñuul la. Àndul ci li Mame Matar Gueye di def tey, àndul ci li Mame Matar Gueye di def suba, te déggulu ko. Mame Matar Gueye amul baat këram, moo tax fu ngeen ko gis day gën a jeex. Yokk yi nii gisoo leen ko, Mame Matar yii desewu ko, amu ci dara. Mame Matar Gueye, bu ngeen xoolee corps bi, yaram bi amul graisse. Metti lu metti lay dund biir këram. Xam nga doom ju jigéen, baay bee ko war a yar, yaay ji di ko conseiller. Mais bu dee yaay ji baaxul te yaay ji déggulul baay ji, doom jooju du baax de, day taxawaalu di. Doom Mame Matar Gueye du yenn du fanaan. Te moom magam bu góor Latif Coulibaly moom moo fi criminalisé yàmbaa ji. Yow bala ngay kay digle sangu, doo sangu ba pare nga set. Yàlla gëmul xeful di. Doo gérer sa kër, doo gérer sa kër, da nga mën a yare, mën a wax lii ak lii ak lii. Doo fexe nga jël say doom encadré leen. Góor gu ne lëng, boo mënta régler sa jabar, mënoo régler sa doom. Yow nga ne da ngay bëgg a régler dëkk bi. Déedéet, Mame Matar Gueye day politique, xaalis rek lay bëgg. Boo ko joxee xaalis mu ànd ak yow, boo ko joxlu xaalis mu ànd ak yow. Te Pastef duñ joxe, duñ joxe. Ah, lii mooy problème bi. Léegi nag duñ joxe, mu ne naa ci xëpp bomb, xëpp ci armoniac, ba far nga affaire bi tourné këpp sa kaw, yow ak Abdou Nguer. Dafa këpp seen kaw de. Nguer non, Nguer fi mu toll nii wax ci moom sax danga koy may bës. Nguer fay na, c'est fini. Nguer amatul crédibilité di. Ah, koo xam te ne loo jëflante nit wax ko, mais góor Yàlla da ngay nekk homme d'état. Moo laa mër gën li muy bon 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 bon, da ngeen ko mës a dégg mu ne diw jox na ma nangam? Et pourtant tey mu nekk Pastef, suba mu nekk APR, ginnaaw suba mu nekk ci Idi, mais du ngeen ko mës a dégg mu taxaw. Da ngay nekk homme d'état. Madiambal Diagne miy topp mu di ko puus, di ko jay, di ko dóor ci kaw gaay yi, parce que dañ doon chantage Macky Sall pour Macky jox leen xaalis, te Macky leen gën a wuyu. Madiambal Diagne homme d'état la, lu mu bon bon, li ko Ablaye Wade defal du ko wax, li ko Macky Sall waxal defal du ko wax, li ko Abdou Diouf defal du ko wax. Abdou Nguer, yow nga yor sa làmmiñ rek, jàpp ne yow dangaa mel ni sëñ Bada Kéemaan, mën nga taxaw wax te dara du la ci fekk. Déedéet, ponk li dañ lay daw, dañ lay ragal. Fi mu toll ñëpp a tëj bunt yi. Dem na ba Dubaay di seetu Seydou Kane, mënta gis Seydou Kane. Bu woowee Badara Gadiaga du ko jot. Maay wax ak yéen, bu woowee Badara Gadiaga, billaahi du ko jot. Te wax na chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen ay Badara Gadiaga, ay Cheikh Yérim Seck, am leen moo gën ñàkk leen. Politique waru la booleeg ñoom, parce que Badara Gadiaga Yàlla dimbale na ko, may ko ay nit yu baaxam, réew mi di ko déglu, mu am buzz, am visibilité. Bu waxee audience am day yéeg, kenn ëpp ko audience ci réew mi. Cheikh Yérim Seck tamit kasaalika noonu. Ñooñu c'est des hommes d'état. Ñooñu am leen moo gën ñàkk leen. Politique du ma booleeg ñoom. Mën naa faral Ousmane Sonko, mais du tax mu boole ma ak Badara Gadiaga. Mën naa faral Badara Gadiaga, du tax mu boole ma ak Ousmane Sonko. Man naay défendre sama intérêt, ku ne défendre intérêt. Géopolitique bu ñëwee, sama carte laa yor, ma votel ko ma neex, mais du tax ma yàq sama xarit ak moom di. Lii mooy problème Abdou Nguer. Xàmmewu, day jaawale, dafay jaawale. Man du ma doxee noonu. Nit ku baax dëgg-dëgg doo doxee noonu, parce que ñëpp lu baax lañ bëgg ci réew mi. Badara Gadiaga lu baax la bëgg ci réew mi, Ousmane Sonko lu baax la bëgg ci réew mi. Amaana ñoom ñaar déggoowuñu, bokkuñu yoon, kii day jaar ne jaar ne, mais ñoom ñaar bul tax nga xuloo cee kenn. Koo ci gis mu def lu baax, waxal ne def na lu baax. Koo ci gis mu def na ko su dul noonu, ndax def na su dul noonu, point nga taxaw, jeex na tàkk, kenn bañ la moom. Mais bul yor rek sa gémmiñ rek, lu ne nga wax ko, nit ñi dañ lay ragal, dañ lay daw. Badara Gadiaga du n'importe qui ci réew mi. Maa ngi wax ak yow de, du n'importe qui ci réew mi. Badara Gadiaga am na kilifay Pastef yoo xam te ne Badara Gadiaga mi ngi dégganteeg ñoom, man xam naa ci dara ci réew mi, te farul ak ñoom, àndul ak ñoom, te dañuy déggante, mais bokku ñuy gëm-gëm, bokku ñuy pas-pas, ku nekk ak sa yoon. Yow nga bëgg a ñëw rek xëpp ci bomb noonu, ñu saraxe la noonu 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 noonu. Aqu Ousmane Sonko la dal nga. Waaw, gëm naa ne nga pro moom non, ku ko song daanu. Fii laa ko gëmee nag, maa ngi doog a gëm ne pro ndeke Yéen ñi topp Ousmane Sonko, bu leen fayu ngir Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ndeke li koy fayul mi ngi koy fayul. Yéen xool leen rek ci histoire, ñi doon saaga Ousmane Sonko ñëpp déggatoo leen, ñëpp ci ay jafe-jafe na nekk, ñëpp ñëpp ci ay jafe-jafe na nekk. Di da nga déggati kenn? Déggatoo kenn. Xoolal ñu ko fi porté woon plainte. Ana Mame Mbaye Niang? Ana Mame Mbaye Niang? Dawul, daw na génn réew mi. Di tay moroomam ñi ngi toog ci réew mi fii. Daw na. Ñu fi déggoon ñu ko doon sonal di ko bund xataal ñëpp, déggatoo leen ci kenn.
Salam.
Salaam, salaam, salaam.
Salam.